Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man bacatahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Bokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Moo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan suñu Borom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira. Ñoo ngi leen di dalal ci seen yóbbalu suba. Mbokk yi, noo ngi ak yéen ba tey ci suñu waxtaan di woowu di axiru zaman. Ginnaaw wàccuk yonent Yàlla Isa ci kaw suuf ngir faat wala boog faataale ci mbindeef moomu di Masiixu Dajjal, ak fi ñu yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxe ne foofe la ko yonent Yàlla Isa di faate. Ginnaaw ga yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa ne: thumma yaati Isa ibna Maryam qawmun qad asamahum allahu min. Après nag beneen génération mooy ñëwaat, génération boo xamante ne nii borom bi tabaraka wa taala musal na leen ci fitnay masiixu dajjal, ci fitnay masiix ad dajjal. Génération boobu ñoom dañuy dund jamono sans masiixu dajjal. Génération boobee nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na si ñoom lu am solo, ndax yonent bi nee na ñoom bu ñu ñëwee dañ fiy fekk Isa, adduna bi dafay delluwaat ci dal, ndax ginnaaw bi adduna bi dundee crise 40 jours, te bu leen fàtte ne 40 jours yooyu am na ca jours yoo xam ne day mel ni at, ndax day yàgg lool, am ca jours yoo xam ne day mel ni weer, am jours yoo xam ne day mel ni semaine, waxalu majar. 40 jours adduna bi dund ko ci metit, ci fitna, ci crise bu méttee métte bu tàng. Kenn demul, kenn mënta dem fenn, kenn mënta jóg, kenn mënta dox benn soxla, kenn mënta xëy sax liggéey. Crise bu gën a metti jamono bii li ñuy dund ci coronavirus. Yàlla yebal Isa mu ñëw ngir décanter situation bi, ngir libéré waat li nga xam ne mooy adduna bi. Bi Isa réglé situation bi ci ndimbalu Yàlla ak kàttanam, mbir yi daal di delluwaat ci dal, lépp daal di jaaraat yoon. Dégg nga loolu, génération boobu nag ñoom ñoo fiy fekk yonent Yàlla Isa. Après nag yonent Yàlla Isa daal di takk soxna, parce que moom bi muy génn àdduna, bi mu fiy jógee, bi ko borom bi di yëkkati, amul woon soxna, 33 ans la amoon, nekkoon célibataire. Après nag ci lay marié, am ay doom, dund bi daal di neexaat, li jafe woon daal di yombaat, naataange daal di ñëwaat, lépp daal di tegawaat ci yoon. Ñuy jaamu benn Yàlla, shirk du am, bokkaal du am, bidaa du am, benn Yàlla la ñuy jaamu, ñëpp ci ànd tënku, wuute yi du am, adduna bi neex, waaw, jaaraat ci yoon, waaw, dund gi tarkal la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na jamono jooju di nga gis koo xamante ne nii dafay yore azakaam, du xam kan la ko war a jox, parce que ndóol du am, ñëppay riche. Borom bi day sottiwaat barke ci kaw suuf, sottiwaat naataange ci kaw suuf. Lun moo tax? Parce que almahdi ak yonent Yàlla Isa, te wax naa leen ni moom dina ñëwaat waaye du nekk yonent, loolu bàyyi leen ko xel bu baax. Nga Isa ibnu Maryam ak Mahdi rek la waat nañ situation adduna bi ba tegaat lépp ci raay bi, ba nit ñëpp di waxandoo laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah, di jaamu Yàlla képp, waaye di roy yonent bi alayhi salaatu salaam kese. Yàlla wàcce wàcce xéewal, indi barke, loo jiw mu sax, loo def mu barkeel, loo yootu mu antu, loo mébét mu jot ko. Waaw, loo yootu jot ko, loo mébét mu antu. Dégg nga, yonent Yàlla Isa amaat fi soxna, waxalu ma jar, et cetera. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na fa yamsaxu an wujuhihim wa yuhaddithuhum bi darajatihim fil janna. Génération boobu nga xam ne fi la ñuy fekk yonent Yàlla Isa, yonent Yàlla Isa dafay xel ka di raay seen bopp ya, waaye di raay seen kanam ya, dégg nga, di leen wax ñoom kenn ku nekk mu lay wax sa place ci biir àjjana. Allahu akbar. Incha di gis di gis Di gisal nit ñi seen place ci biir àjjana, di leen ko wax. Nga xam ne da ngay dox ba tase ak moom rek, mu raay sa bopp rek ne la yow day sa dëkkuwaay àjjana ëllëg nii lay mel, nii lay mel, nii lay mel. Bu ko defee yow nga daal di xam ne yow da ngay faatu dem àjjana. Allahu akbar, fekk yaa ngay dund. Léegi nag ci situation bu neex boobu, ci dund gu neex googu nga xam ne léppay am, léppay saawaan baawaan. Mbokk yi, li may wax, li ma ci ni ma koy waxee noonu laa ko jubloo. Yonent bi nee na dund gu neex lay doon, dund goo xam ne amul metit, dund gu dal, dund gu tubaarkal la. Borom bi mooy sotti ay xéewal, day ubbi asamaan si rek xëpp, ubbi suuf si rek jebbi xéewal yi du jaar fu ne. Boo liggéeyee am, boo liggéeyul am, loo yootu jot ko, léppay tubaarkal la. Yonent bi nee na ci situation boobu la àdduna bi di nekkaat ay fani fani fan wala ay ati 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 at rek. Aha, beneenub fitna daal di jebbiwaat nag, beneenub fitna daal di jebbiwaat. Ndax yonent bi nee na fa baynama huwa kadhalik id awxa allahu ila Isa inni qad axrajtu cibadan lii laa yadaana li axadin bi qitaalihim fa xarriz cibaadi ila tuur. Allahu akbar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na noonu rek suñ borom tabaaraka wa taala daal di xamal Isa ne ko yëgal ne man Yàlla maa ngi waaj a libéré samay jaam yoo xamante ne nii su ma leen libéré ba ñu ñëw ci kaw suuf soosu fekk fa jaam ñi, kenn kenn amul kàttanu dékku leen, kenn amul kàttanu xeex ak ñoom. Kon nag fexeel nga wutal jaam ñi ay làquwaay, ay làquwaay. Demal fële ca tuuru Siina. Tuuru Siina benn xeetu montagne bu rëy a rëy la bu nekk côté Jérusalem. Montagne bu rëy a rëy, benn genre tund la woo xamante ne nii tund woowu tudd Siina, aw tund la woo xam ne am na ay montagne yu fa nekk yu rëy a rëy rëy yoo xam ne fa la yonent Yàlla Muusa tase woon ak borom bi tabaaraka wa taala bi mu koy jox li nga xam ne mooy mission bi. Mu ne ko jëlal sama jaam ñi, nga jël ci loo mën a jël nga làq leen foofa. Jëlal ci jaam ñi loo mën a jël rek nga daal di leen làq ca montagne woowee. Ndax kat jaam ñii may waaj a libéré, su ma leen libéré ba ñu ñëw ci kaw suuf, ñoom day yor nañ ci kàttan ak doole loo xamante ne nii amul kenn benn mbindeef ak loo mën a yor ci matériel nag ba mën a jàmmaarloo ak ñoom, ba mën a jàmmaarloo ak ñoom. Allahu akbar. Mbokk jullit ñi, yonente Yàlla Isa daal di def li ko borom bi tabaaraka wa taala daal di sant. Jaam ñooñee ñooy ñan? Jaam ñooñee, mbokk jullit ñi, ñooy ya juuju ak ma juuju. Allahu akbar. Xam ngeen ne histoire ya juuju ak ma juuju am na lu ñu ci jàngoon bi ñuy jàng sooratul kahfi, waaye nag am na lu ñu ci bàyyi woon, ndax am na lu saar wa indiwul, donte am na lu saar bi indi. Ya juuju ak ma juuju muy ñaari tur. Boroom xam-xam yi nee nañu seeni tur dañ ko soqee ci sawara, maanaam ay turu sawara lañ yor ngir doole ak kattan ak mën a yàq gi nga xamante ne nii moo nga ca ñoom. Xam ngeen ne lépp luy yàq ci kaw suuf, safara moo la gën a mën a yàq, ndax safara fu mu jaar ba jàll moom kenn dootu fa soxla dara. Est-ce que mos ngeen a gis fu safara jaar ba jàll ñu continuer di ko yittewoo? Xanaa ab weñ. Weñ daal mooy li nga xam ne safara mën na caa jaar ba jàll, wala këriñ, ab matt wala këriñ. Tey nag na nga gaaw de, ndax bu ko sawara yi jàppee ni mu ko war a jàppee dootoo ko jëriñoo. Waaw, kon sawara luy mën a yàq la, lu mën a yàq la. Bu duggee ci aw kër moom ba génn, kër googu kenn dootu fa soxla dara. Mu ngo ñoom ya jooju ak ma jooju nag ay mbindeef lañ yoo xam ne ci mbindeefi suñu borom yi la tabaaraka wa taala, ci kéemtaani mbindeefi suñu borom la. Ndax kat démb nettali nañ leen nettali borom xam-xam googee nga xam ne daf ñu doon jàngal ci nettalim gi ne suñu borom Yàlla subhaanahu wa taala li mu yor ci ay mbindeef kenn kenn xamul nu mu toll. Kenn xoolal ya jooju ak ma jooju ñoo ëpp doomu aadama yi junni yoon, waxuma la téeméeri yoon, waxuma la ñaar téeméeri, waaye junni yoon ñoom lañ ëppee doomi aadama yi. Waaw, lañ ëpp. Mu ngi mel ni nga ne Xawa ak Aadam la soqee ko seen diggante mooy doomi aadama yi. Waaye ya juuju ma juuju nag ñoom danoo njaboot.
Danoo njaboot te seenu njaboot bari nañ bari waay goo xam ne ñoo ëpp doomu aadama yi junni yoon benn, ñaareel ba ñoo leen ëpp kattan. Ndax yonent bi xamal nañu ne kenn ci ñoom mën naa jàpp aw garab rek sëq buddi daal di koy yëy xamp lekk ko mu daal di jeex. Kon xam nga ni ñooñu seen ngandaay ak seen reyaay, am na ci boroom xam-xam yoo xam ne nee nañu ñoom bu ñu ñëwee ci kaw suuf ni ñuy reyee doomu aadama yi comme yow mu tiiñ sa bopp doom rek di teeñ. Xam ngeen teeñ yooyu di nekk ci boppu soxna yi, dégg nga loolu, nga xam ne yow booy teeñ yow doo xaw a sax mën a gis teeñ yi bu baax, say bët bu baaxul, nga xam ne da ngay xàlli karaw gi di xàlli ba gisub teeñ, daal di coppati rek boole ko sa ñaari baaraam yu mag yi rek daal di lem mu ne mu daal di faatu. Nee nañu ñoom noonee la ñuy faate doomi aadama yi. Koo xam ne doomu aadama noonu lay toll ci yow, kon yow naka nga war a mën a toll ci rëyaay ak ngandaay. Sunu boroom Yàlla subhaanahu wa taala tudd na seen tur ci biir alquranul karim, waaye yonent bi it xamal nañu ne ñoom ci kéemtaani mujjug jamono ci liy informé ne yowmal qiyaam léegi mu taxaw, ñoom ci la ñuy bokk. Ndax yonent bi wax na ci xadiis ne innaha lan taquuma xatta tarawna qablaha 10 ayatin fa dakara duxaana wa dajjaala wa dabbata wa tulua shamsi min maghribiha wa nuzulu Isa Ibnu Maryam wa yajuuj wa majuuj. Yonent bi alayhi salaam dafa mosoon wax saxaaba yi ne leen na seen xel dal, yowmal qiyaam moom du taxaw mukk lu dul da ngeen naa gis fukki màndarga laata muy ñëw, maanaam fukki màndarga yoo xam ne mooy jiitu yowmal qiyaam. Bu ñu nee màndarga mooy siiñ yoo xam ne faw loolu xew ba noppi ci àdduna bi, yowmal qiyaam doo ko mën a taxaw. Dégg nga loolu, yonent bi alayhi salaatu salaam daal di wax nag ci fukki màndarga yooyu mu tudd ci adduxaan, te loolu dinañ ci ñëw, ndax loolu ci màndarga yowmal qiyaam ci aaxiru zaman la bokk ak duxaan. Duxaan mooy aw sawara la, aw saxaar lay doon, saxaar woo xamante ne nii day jékki-jékki rek ne bëm ci àdduna bi, mel ni bomb bu ñu explosé, àdduna bi yépp nekk saxaar. Mbokk yi, loolu dinañ ci ñëw ci détaillé, kéemtaan gu rëy rëy la. Yonent bi alayhi salaam daal di ñëwaat daal di ne ak masixu dajjal, dajjal faw mu ñëw ci àdduna bi def fi lim fiy def ba àggal yowmal qiyaam doo ko taxaw. Dajjal moom jàll nañ histoire am. Ak kan? Ak daaba, xeetu mbindeef moo xam ne aw mala lay doon woo xam ne day nekk di wax ak nit ñi, da ngay wax ak moom mu tontu la, wër di waar nit ñi, àdduna bi yépp lay dem, du nit, mala la, mala woo xam ne suñu borom da koy yebal muy digle lu baax di tere lu bon. Ndax àdduna bi day dem ba benn jamono boo xam ne dañuy egg ci mbonte, egg ci mbonte, egg ci mën a def ñaaw te foo xamante ne nii laa xawla wala quwwata illa billah. Suñu borom nag ci kéemtaanam ak kàttanam ak man-manam mu yónnee àdduna bi benn genre mala woo xam ne mala bi day wër di digle lu baax di tere lu bon. Laa ilaha illallah. Te wallahi ladi laa ilaha, mbokk yi, li ñuy wax ni yëpp du ay léeb ko du ay léppoon, réalité la, dëgg la, dinañ ko dund fii ak jamono ci kanam bu soobee suñu borom tabaaraka wa taala. Yonent bi ne bokk na ci mandarga mujj ak jamono yooyu tuluu shams min maghribiha, mooy jant bi daal di fenqee fi muy sowe. Waaw, da ngay xëy di jëndi mburu wala nga xëy di jàngi, jékki-jékki rek jant bi ne tàcc fi muy sowe, daal di fenqee foofu. Kooku ci kéemtaan yi la bokk, ci mandarga mujjug jamono yi aaxiru zaman ci la bokk, te loolu dina ñëw ndax ñëwagul. Ak kan? Ak wàccuk yonent Yàlla Isa ci jamono, kooku nettali nañ ko, jàll nañ ko. Ak kan? Ak génnuk libération Yaajuuj ak Maajuuj, ndax actuellement Yaajuuj ak Maajuuj ñoom ñu ngi ci prison, borom bi tëj leen fa comme nan ko jànge woon ca suratul kahfi bañ fa tollee. Waaye seen libération, borom bi da leen di libérer après ñu daal di ñëw ci jamono nag di fi def ay njombe yu ëpp doole yi fi Masiixu Dajjal defoon. Gis nga dañ nettali ci Masiixu Dajjal yépp, bu ñu duggee nag ci Yaajuuj ak Maajuuj da ngeen di yëg ne ndekete Masiixu Dajjal tollul Yaajuuj ak Maajuuj ni laafu yoo. Ñooñu mbokk yi beneen situation la, beneen mbir la, beneen kéemtaan la, mbir mu doy waar la. Ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala da ngeen ñuy topp suba ak jàmm, ñu teg suñu baaraam fii ba ëllëg insha rabbu samaawaati wal ard ñu àggali. Noo ngi ñaan Yàlla mu musal ñu ci mboolem fitnay àdduna yi, ya ca feeñ ak ya ca nëbb. Wa axiru dawaan alhamdulillah, assalaamu aleykum wa rahmatullah.